Mbirum Farba Ngom, comme il l'a si bien dit quand même, parce que mënoo ci génn mbirum politique. Pourquoi? Parce que il y a ce qu'on appelle le principe de la séparation des pouvoirs au Sénégal. Justice dafa am lu mu war a liggéey, bien sûr exécutif am lu mu war a liggéey, le législatif également war a def liggéeyam. Et loolu bu ñu ko waxee, moom mooy ku ci nekk en toute autonomie, en toute indépendance, da nga war di doxalee na nga xamante ne ni kat moom mooy prérogative yi nga xam ne constitution bi may na la ko. Et tey bu ñu demee ba balaa mbirum convocation Farba Ngom di am, un des membres de l'exécutif, et pas des moindres, taxaw ne ay bés yi ñu dëgmal, seen waa ji nekk fii di cëppi cëppi dina am leneen lu muy tal lu dul naan mi ngi ci ay mbirum élection wala mi ngi ci mbirum leneen ak leneen. Waaw, bu ñu xëyee ñun jël ci lu tolloog 125 milliards gàll ko ci ndodd ki nga xam ne moom mooy Farba Ngom, ne wooy waa CENTIF nee nañ ci ay wàllum transaction am na ci yenn yoo xamante ne nii am na lëndëm lëndëm te goo xamante ne nii kat saa waay nekk nga ci loo xamante ne nii mën nañ jàpp na ne daana ko jubut, parce que Farba Ngom ba léegi nii bénéficie de ce qu'on appelle la présomption d'innocence.
Effectivement.
Donc loolu noonu bu amee, mais yoon la nit ñi xalaat ne kon la Ousmane Sonko wax moom la. Kon tey jii nii loolu la ñuy dëggal. Bu fekkoon ne justice daa jógoon ci cëggalu guyam kat, ci ay enquête am, ci ay peut-être investigation wala suivant ay rapport yoo xam ne jot na ko kat doxalee noonu, te daanaka pipewuñ ci moo waxuñu ci ba ci wax ci yenn wax yoo xamante ne nii kat ci boppam mujj na indi jiixi jaaxa ci xelu nit ñi, kon du ñu wax mbirum politique. Kon donc mbir mi jàpp naa ne am na ci loo xamante ne nii kat war nañ ko mën a weesu Sénégal. Mu di ne justice bi nga xamante ne nii ba ñu bëgg, mu di justice boo xamante ne nii day tëddee njaaxaanaay, mu di nekkul justice boo xamante ne nii day nekk à la solde de l'exécutif, nekkul justice boo xamante ne nii kat tey jii nii sénégalais yi lañ doon am jiixi jaaxa ci ñoom, tey jii nii nañuy gën a am jiixi jaaxa, parce que jàpp nañ ne tey jii nii la yëf ya di gën a jéggi dayoo. Et tey man jàppoon naa ne am na ci lu bëri loo xamante ne nii les conclusions des assises yi nga xam ne dañoo dajale daanaka askan wi yëpp, perte loo du ma ne perte loo temps, mais dajale ay magistrats, ay kilifa ñoo xamante ne nii ay jàmbaar nañ ci wàllum justice, ñu toog mais xalaat ci ne lii kat war nañ ko mën a def pour yenn rëkk-rëkk yi nga xam ne am nañ ko ci wàllum fa nga xam ne fa nga mbaxane doonee benn, ñu mën ko jubbanti na mu gën a gaaw. Mais ba léegi nii France daal di xëddéem fan la yëf yi mujjee, daanaka ba léegi nii dans les tiroirs, amul benn application boo xam te ne nii am nag ci. Et donc su boobaa day tax ne dañ naan ñii kat bu fekkoon ne jaay nañ ñu ne kat dañoo bëgg soppi doxalinu justice, kon tey jii nii ba léegi nii amaana na amagul benn jéego boo xam ne teg nañ ko boo xam ne dina tax xelu sénégalais yi mën a dal. Donc loolu jàpp naa ne kon tey war nañ ci taxaw, war nañ ci góorgóorlu. Et ces règlements de compte politique nekkul li nga xam ne moo intéressé sénégalais yi. Jàpp naa ne la réduction des comptes est une part, mais d'autre part aussi mbirum liggéey la leen sénégalais yi di xaar. Ñi ngi nekk fii di wax ay mbirum woy kii moo jël nag, d'accord, wax nañ ñun d'accord la ñu ak yéen. Boo doon bëggee sax sàcc ba sax kaa leen ñuy jàppale leen ngeen yóbbu, ñun amuñu ci problème. Waaye dañoo bëgg ngalawaay sénégalais yi. Démb laa gis ci titre L'Observateur bi, xaw ma waxtaan ngeen ci déet, mais quand on parle des jeunes yoo xamante ne nii amaguñu 50 ans, ñoom ñooy AVC ci réew mi. Mais jeunesse su Sénégal après fan nañ jëm?
Xaw ma ko de.
Mais nit ñi duñu wax ci loolu, ñoom ñii duñu jiite. Dañuy bàyyi ay jeunes yoo xam ne ay 25 ans jàpp 40 ans, ñoom ñooy AVC. Wala kan mooy liggéey réew mi?
Malmaisance.
Baax na.
Doy na waar.
Yëf yaa nga.
Bu dee ñi liggéey réer bi ña ngay AVC. Ñii ña ngay jabet.
Ñii ña ngi jël gaal gi.
Jëm.
Ah. Ñii ñi ngi AVC. Ñii ñi ngi dox di waxtu.
Mais dëkk bi tam nekk ci AVC de trésorerie.
Waaw. Moom la Thierno waxoon.
Tension de trésorerie doon wax, après ñu ne hypertension.
Léegi AVC.
Léegi keroog grand Thierno Alassane nee na AVC de trésorerie.
AVC Thierno moom temps yi moom ku yu muy dugal ku ko moytuwul da ngay tëdd sa kaw lal doo yeewu. En tout cas doy na waar, nuyu nañu ñëpp, ñuy féliciter Bara Gaye social ah.
Waaw.
Xam naa dañ ci seetaan élément bi.
Moom jàmbaar la.
ci journal Ak nag poste de santé bi nga xam ne structure sanitaire bi mu sañc sa Sanoussi.
Commune bu Colom Fall, tuddee ko ndem si Yàlla si Momy Bousso Seck Momy Dani.
Yal na ko Yàlla kàttanal.
Yàlla ko Yàlla moom fa mu nekk gënal ko fi
Amiin yaa rabbi.
Kuy defal pour askan wi moom, utoo ndombal tànk, utoo dara, donc dañ la war a encourager.
mu jóge. Voilà, muy lu am solo. Le 8 mars, bés bi ñu jagleel jigéen ñi, lañu koy inauguré. Donc lu toll ci 50 villages yu nga xam ne moom la polarisé, defar nañu ko, lépp luy commodité def nañ ko si. Mu des si nguur gi nag mu affecté fa personnel ba ngir ñu soobu ci liggéey bi.
Très bien.
Ndax nag boo tabaxul ñu tabaxal la, war ngaa mën a affecté nag ñu fay liggéeyee.
Politique yi fa nay nekk di bangi bangi de ak di caprice ak lu ne ñu dugg ci naan ay woy tabaxuma ko moo tax du ma fa affecté personnel.
Waaw, parce que dañ naan ñoom tabaxuñ ko. Donc ah, nañ ko def nag parce que defalu ko boppam, moom mi ngi dëkk fii. Donc bu ko defalee pour ñu dëkk sa dëkk ba la. Donc
Waaye lii soppeeku nii, lii lan la nii?
lan?
Da ngaa changé position.
Waaw, dañoo toxu.
Mais dañoo am
Réew mi lépp toxu.
Da fee gëjoon nag,
ay matériel yu bees.
Ñu souhaité joyeux anniversaire.
Changé. Ah, mais nit da ngay changé. Boo demee ba yenn
Waa, nit day changé.
da fee gëjoon nag.
moment yi, boo tëddee nii nii ba mu metti, da ngay changé def ne yeah.
Waaw, nga tëddee beneen côté. Ñuut ñuut daal moo bon. Ñuut ñuut. Doo tëdd fii, doo tëdd fee. Fu mu nekk.
Man de professeur Alexandre Niang depuis Allemagne.
Mi ngi nii.
Professeur Alassane, ñu koy nuyu bu baax.
Mu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waa, nuyul ma ko.
Waaw.
Baa du sama mbokkum Tëngéej bi.
Waaw, waa Allemagne, waaw.
Allemagne de ah. Am naa fay mbokk de.
Niang Allemagne, Alexandre Niang mu ngi lay nuyu.
Am naa mbokkum Tëngéej de.
Am na benn ndeysaan,
Idi Gassama mi ngi lay nuyu.
Idi Gassama.
am na benn kii la,
Idi Gassama mi ngi lay nuyu.
Ak kan?
instituteur enseignant la. Mu ne ma dee ma dellu wax gars yi ñu may jàll. Ma ne ko waa man nag damaa baaxoo.
Ndeysaan. Baa du ki dëkk Xombol. Am na démb ku dëkk Xombol ku ma envoyé message.
Dinaa wax Mame Mbaye mu dina jàll.
Très bien, maay borom dédicace yi.
Ne nga koy jàllale.
Waaw, ma ne ko man damaa mënul jàll.
Ñu souhaité joyeux anniversaire Adama Diène, directeur financier bu Sonaged, ex UCG, mooy président mouvement Natangué.
Youssou xaw ma Jóob la tudd, xaw ma nii waale ko
Joyeux anniversaire Adama, sama mbokkum Tëngéej la depuis Cité Takko. Sama rakk ji également Moustapha Nayel dafay anniversaire tey jii, ma koy souhaité joyeux anniversaire. Sama rakk ju baax la nag, ndaanaan la, dama bëgg ngeen bàyyil ma ko xel, moom Moustapha Nayel.
ak Ibrahima Diop, président ñoom Lamine Gueye jamono de Pikine.
Day raam moom itam.
Waaw, ñoom ren nañ jël coupe bi tam.
Ndeysaan. Waa AS Pikine nee naa la ñu jëlal ma sama rakk ji ba léegi président woowu président yow it.
Ah non, loolu président moom dina taxaw. Président Lamine Gueye, vous êtes interpellé certainement.
Mais am
Tribune yéene kaay.
na parlant de nawetaan, dafa am ko tudd Lamine Gassama depuis Daara Jolof. Xaritu sama nijaay Papis Ndiaye bu Linguère.
Ah,
Démb dafa ma envoyé tey benn photo bu président Bougane Gueye Dany nekkee footballeur Daara Jolof bu yàgg, photo bu yàgg a yàgg, xam naa après buñ ci amee ndigal génne ko.
Eh, bu génn
Samba Sow wax na dëgg de, Eaux et Forêts nee na.
photo boobu de bu mu jëm kaw.
Waaw
Thierno wax na dëgg, da ngay feebar sax di tànn ban médicament ngay acheté, bàyyi yenn yi mooy jox ma lu mënta
Wallaay wallaay.
waaw, jox ma bu mënta
ñàkk.
Waaw waaw.
ñàkk. Waaw, réew mi looloo fi am, jox ma bu mënta ñàkk.
Waaw waaw.
Tribune yéene kaay dafa daal di dikk. Waaw, da ngay dem pharmacie boo feebaree mënoo jënd lépp,
Dëgg la, da ngay dem pharmacie.
Waaw waaw.
Ah mais mënoo jënd ab,
Waaw.
jox ma lu mënta ñàkk rek ngay wax.
mënoo jënd kat ordonnance. Da nga ko jënd rek ne ko jox
Réew mi foofu la toll.
Waaw.
ma bu mënta ñàkk.
Mënut a ñàkk rek.
PDS galotaal.
Doxalal yow. Tribune lan la wax?
Non, yéen du ma ko liir ci kaw. Tribune yéene kaay nee na neexul ba neex, waaye nag fii réew mi moytul commande ñenn ñi de. Réew mi comme cak-cak, da ngay commandé ñu livré la. Réew mi toll. Quand le leader de Pastef menacé Farba Ngom à Agnam, ndax Tribune yéene kaay dafa samp laaj. Ousmane Sonko commande bi mu defoon ci Farba dana koy livré am déet? Comme réew mi daa comme dem ko def cak-cak dana doy waar de.
Livraison à domicile.
Le vœu politique de Sonko sera-t-il exécuté contre Farba? Ndax maire bu Agnam kat tey jii la war a wuy jiwaat pôle judiciaire financier tey jii. Farba moom Pastef, waa Pastef li ñu ko waxoon, rawatina Ousmane Sonko, nee na ko boo nekkee fi nga nekk nii, c'est parce que président ba fi nekkoon la. Doole ji boo ko amee ak fi nga toll nii, président ba fi nekkoon la. Soo moytuwul nag foofu tey jii sagar dana fa xeeñ, ndax waa APR dañoo takku taxaw woote mobilisation fës kee na gunge ki nga xam ne moom mooy Farba, te lépp luy ay matukaay jël nañu ko ci wàllum sécurité. Njaw kon mu ngi wéy di desu xambin jamono joojee nga xam ne ñoo ngi wax mbirum.
Waa mais buur bëgg la moom, loolu ayut.
Waaw, alors wax fa dëgg neex Yàlla nag,
Mais nit ki balaa muy doon buur dafa am ay xarit, am ay jaar-jaar ak yooyu tamit.
bëgg buur, buur bëgg laa gën sax. Te Farba takkuluñ ko ndombal tànk boo xam ne nii dénk nañu ko dara ci réew mi. Assemblée nationale la nekkoon de, comme lan.
Waaw, député la.
Non, débat bi rek mooy
Mais boo def reddition des comptes, est-ce que doo jiite si ñi nga xam ne joxoon nañ leen ay ndombal tànk?
débat bi rek daal mooy enquête. Dafa am ñu ko war a def.
Waaw
Politicien moo koy def parce que yow en tant que politicien sax ak situation boobu rek dañoo war a enquête.
waaw, nga mën a tëj.
Loolay dëgg. Voilà.
Yow jàpp nga nit ki, tëj nga ko, dakkal ngay activité am te yoon defagul liggéeyam.
Voilà. Voilà. Très bien.
Tribune yéen kaay foofu la dikk. Dikk na également ci Président Doudou Wade wax na.
Waaw.
Ci Thierno Alassane Sall mii, proposition bi mu defoon te Assemblée nationale delloo ko ko. Mi ngi nii si Pastef ne.